Mais moom moo borom Novita, ñu lay ziar.
Tik doom yaay mbay, maa ngi delloo ziar Fall.
Mais naka la lépp jàmm?
Sant sant bu baax.
Waaw, ñu dem au but du sujet rek. Xam nga sujet yi tey, actualité bi mooy li nga gis gañ la dégg, gañ nañ dégg moom ci lan la nekk exactement, dafa raaw quoi la xew.
Mais yow yaa ngi may dégg, yaa ngi may gis, yaa ngi gis samay challenge, yaa ngi gis li may def, yaa ngi gis boutique boo xamante ne nekkul ci marché, ci koñ la ne di nga def guichet fermé. Waaye teg bàyyi li ngay def waaye tamit
Mais moom bu njëkk mais Momo Novita bu njëkk, foo tourné si seen Dakar déglu Momo Novita, Novita lu wàññi bruit bi dafa wàññeeku.
Barke maam Cheikh Fall, tey la wàllu gën a ay. Tey la tukki yi gën a bëri. Tey la mbir yi gën a yokk, tey la xale yi gën a ñëw. Aha.
Mais gis nga showbiz bi yëngu na temps yi, gis nañ Wally Seck sa xarit, Sidi Diop sa doom nday, ñoom ñaar Wally, Sidi dem seeti Wally quoi. Mais ana Momo boobu gisuñ la si image yi, foo nekkoon comme ñaar ñaar say doom nday lañ.
Boobu fekkuma Sénégal, maa ngi Italie.
Noo gisee affaire yi?
Ah mais kontaan naa, nice, parce que ñun ñi ñëpp ngay gis ay doomu réew mi lañ, te ay doomu Sénégal lañ, te ay sénégalais lañ. Donc loolu moom su amee ci réew dañuy kontaan, parce que benn la rek, sotti si ak def si rek. Sidi mooy Waly, Waly mooy Sidi.
Mais yaa ngi préparé Zénith bi, da ngay dem?
Incha Allah, ci kàttanu suñu borom, bëgg naa dem bu neexee Yàlla.
Mais moom daa mel ni yow Sidi Diop yaa problème quoi.
Ah.
Parce que gars yi bu njëkk dañu doon gis Sidi du la woy, léegi Sidi woyatul la xew, Sidi woyatul la.
Non, ba lool, si sama xarit la de, Sidi sama xarit la, mi ngi may woy. Pourtant samedi bee passé rek maa ngi dem Paris di seetaan benn kii live rek, dégg sama bopp.
Ah bon?
Sidi sama xarit la.
Bees.
Mi ngi may woy, mais xam nga tamit parfois ñoom dañuy nekk seen liggéey, yow tamit nga concentré wu sa liggéey quoi. Xam nga doy mën di dem ay soirée chaque jour ak yooyu. Yow sax xam nga ne man du may dem chaque jour, parce que man sama génn bëriwul ta yombul quoi. Xëy na buñ la gëjee gis mun nañoo xaw a fàtte ak yooyu quoi, comprendre nga. Mais man moom Sidi sama xarit la quoi.
D'accord. Wally aussi gëj na laa woy.
Non, Wally man la mujjee wa tëjee di.
Ah, temps yi.
Waaw.
Mais yaa ngi dem soirée?
Demaguma nag.
Parce que gëj nañ gis bu njëkk moom man Novita la doon dégg télé yeeg rajo yeeg ñoom sees ñëpp Novita, Novita, Novita di wane boppam, mais Novita temps dafa téye tànk taxaw, lan la?
Non, xam nga tey booy soog a commencé da ngay wër tur, wut benn affaire, boo xasee ba am ko nag da ngay samp, boo samp da ngay liggéey pour wut xaalis pour mun a dimbali ñeneen, comprendre nga. Tey Novita, yow mii di wax ak man, yaa gën a xam ne Novita am na leneen lu mu def ci métier mi, am na beneen touche mu ci indi. Yaa ngi dégg, am na ay challenge yoo xam ne génne na ko fi ba ay nit di roy ci moom. Ah, Sëñ Abdou Lahad nee nit ki looy def bañ ko la ca fekk jàppal lu bon la. Kon li may def neex na, parce que nit ñaa ngi koy roy di ko def ba pare. Temps yi gisoo yi may génne yi may def.
En tout cas, mais seetlu nañ dara quoi, le fait que Novita ñëw Liberté 6 côté Camp Pénal ubbi boutique, ñu bëri tey ñi ubbi boutique ñëpp si mars lañ koy def. Lan moo la poussé quoi?
Maanaam man maa fekk fu dara newul, ma def fa dara ba tey ko ñeneen ñeme pour ñëw pour def fi dara.
Kon yàgg nga fi.
Dama ne la damaa fekk fu dara nekkut, ma ñëw def fi dara, ñeneen ñi ma ñeme loo leen ñu mën a ñëw.
Dëgg la, dëgg la. Gis nañu aussi artistes yi bëri tey yaa leen ni solol, dañuy gis vidéo yi TikTok yi tout le temps sa page, xale yëpp gis nañ fi Jayla, ndaxte ñu ñëw si kaa Jayla, gis nañ fi temps yi passé benn audio de circulé quoi, yaas du saaga soxna si quoi, benn problème amoon na quoi. Nooy jàngatee say artistes yi quoi ak seen vie bi nga xam ne nekk léegi mooy si réseaux sociaux yi quoi, seen vie privée?
Waaw tik, xam nga loolu nag ñoom seeni mbir la quoi, seeni affaire la, parce que seen mbir privé la. Waaye li ma ci mën a wax daal mooy dóor jigéen donc nekkul lu baax quoi. Tey man moom nekkul loo xamante ne loolu laa rafetlu quoi, vraiment.
Donc looy wax sa morom góor yi comprendre?
Waaw, Baye Fall yi, li ma leen di wax mooy ku ci bëgg am dara, jigéen kenn du ko dóor. Donc jigéen dañ koy teral, di ko yedd, di waxtaan ak moom, ndax jigéen mooy lépp. Waaw, ndax ñun jigéen moo ñu indi, kon ñun dañoo war a fonk jigéen ñi, respecté leen. Yenn saa yi nag xale yi dañuy xaw a jàdd yoon, xam nga dañuy xaw a doy waar, te yenn saa yi boo gisee daal góor bëggul ku ko tontu, parce que góor baatam la am quoi, kilifa la. Mais boo ko xañee rek xañ nga ko lépp. Nañuy bàyyi xel loolu jigéen ñi, c'est très important.
Le cas Mario bi ak ndaxte dégg nga ko, coow li bëri na, gars yi ñëpp di si wax fay sëy bi tasul. Kel soxna si tam na toog nee na moom sëy bi tas na, c'est fini ak waa ji quoi, te ndekete sëy bi tasul quoi, d'après.
Ah, moo tasul.
Tasul la ñu wax démb rek, ñu ne Mario nee na sëy bi tasul quoi, problème.
Ah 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 ah, Man moom yëguma ne sëy bi tasul ak yooyu, mais coow li daal, comme ci dëkk bi laa ne, ah, dégg naa coow li te doy na waar daal, vraiment doy na waar daal. Donc dóor jigéen moom, képp ku ko ciy def, bu yeboo na nga ko bàyyi. Waaw, waxuma ne nag moom daa dóor, mais képp kuy dóor rek
Soo dóoree sax dootu am raison quoi, dootu am dëgg quoi.
Non.
Même su la tooñee.
Xam nga dóor moo nekkul yoon. Nit ki booy yor ba mun a too yor, bàyyi mu dem, sa morom jël yor, comprendre nga? Parce que ñoom xalaa kuli yàlla suñ borom moo waxoon ne dañuy sëy, parce que dama lay wax ñetti tik: sëy ak judd ak dee. Kooku saa borom moo ko yoral boppam. Saa bu jotee day ñëw ak fi mu ko nom ak fi mu ko bëggee. Ki nga war a sëyal balaa nga génn àdduna, xalaa kuli yàlla di nga sëy ak moom. Mais daal nañ defaraat daal toogin beeg affaire yi mu gën a rafet, c'est très important. Nañ ko defaraat quoi, muy góor muy jigéen.
Gis nañ ne que ñoom ñëpp say waay lañ, fii la ñuy solo, Novita la ñuy solo.
Ah, ndaxte moom waaw.
Ban link nga am ba def ba nekk artistes yi ñu bëri tey ñuy solo fii quoi?
Waaw, mais xam nga nit ñi dañoo bëgg lu baax ba pare, ñoom dañoo bëgg lu raar. Yaa ngi dégg? Xam nga man damaa mën a solo, ku xam lu baax mu mën a jaay lu baax. Ñoom boole leen nax buñ ñëw di ñëwaat di ñëw di ñëwaat, li nga leen di jaay dañ bëgg, moo tax ñuy ñëwaat. Du dëgg? Te ñoom tamit Yàlla dañ ma boole ak ñoom, ñu nekk samay xarit, nekk samay jigéen, c'est ça.
Mais ñu bëri ñoo naan Novita kañ lay takk, comme mooy l'ami des jeunes filles, kañ takk, mariage bi kañ la, c'est quand quoi? Parce que mooy bëgg yàgg, célibataire baa ngi bëgg yàgg.
Eh tig maa ngi ci kasin léegi rek, incha Allah damay kasin.
Kasin ah.
Waaw, léegi rek incha Allah.
Mais jot na nag moo Novita l'ami des jeunes filles nan la, mais ba nan ngay xaar sa soxna, jabar Novita nan la war a mel quoi, pour jigéen ñi déglu?
Xam nga yow yaa ngi koy xaar, kee di ko xaar, keneen ak keneen di ko xaar, alu di ko xaar, Bës di ko xaar, Idi di ko xaar, mais dégg
Non, kasin bi lañ bëgg xam rek, day muuru wala day solu sexy comme ni nga koy jaayee?
Non, mais li ma la wax sànq yow déggoo ko. Ñun dama bëgg nga dégg li ngay wax, nga déglu ma sànq, dama ne la sëy ak juddu ak dee suñu borom moo ko yoral boppam. Donc bu ñëwee rek mat na.
Mais am nga yéene bi quoi, am nga yéene bi pour am soxna?
Ba xam nga ay temps moom mosuma am yéene gi, parce que dama focus woon sama bopp quoi. Mais nii nii moom naa ne waaw, yaa ma gën a xam.
Jaajëf bro, rafet na.
Waaw, kontaan naa, nuyul ma mbay, jërëjëf.